Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala man sanna lana albidaa almustaxsanat wa xadarna min itibaaci albidaci alsayi'aat almustaqbaxaat biidni man qad anzala alyawma akmaltu lakum diinakum wa gayraha min saa'iri alayat wa ala alihi wa sahbihi uli alfadaili walkaramat wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmin tabyaddu fihi wujuhu ahli alsacaadaat wa taswaddu fihi wujuhu ahli alshaqawaat. Mbokki leeral pas-pas adiya salafiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñu ñëpp. Di ñaan sunu borom bi azza wa jalla mu nangul ñu sunu jaam borom bi azza wa jalla. Di ñaan sunu borom may nu si ak sellal ak ixlaas ci bépp yëngu boo xam ne yëngu nañ ko ci buntu xam-xam. Kon mbokk yi, di ñëwaat ak yéen ci silsila bii nga xam ne mooy tawdixaat qayima ci laaya ji nga xam ne mooy al yawma akmaltu lakum diinakum. Xam naa di fàttali ne nag silsila boobu nga xam ne mooy durusun min ahlil bayaan, ñaari fan ne ñëwuñ ci ngir ay yitte ak yeneen silsila yi nga xam ne tàmbale woon nañ ko ak yeneen yitte. Xam naa ne suba ak jàmm bu soobee suñu borom mi azza wa jalla danañ ci dellu si foofu nag. Xam naa ni buñ ci dellu si mooy doon suñu quatrième xalqa. Ubbi woon nañ beneen silsila yi tuddee ko istimdaaru min hidayatul quddus. Xam naa kon jamono ji ñetti silsila lañu am ci groupe bi, waaye xam naa ne silsila bi ñu nekk mooy laaya ji nga xam ne moom la ñuy feram fàcce, mooy al yawma akmaltu lakum diinakum. Ñetti jotaay doo nga lay doon, jotaay tey bi ak beneen jotaay bu soobee suñu borom azza wa jalla mu daal di jeex. Bu ko defee yee moom day continuer. Kon mbokk yi, suñu jotaay bu njëkk leerloo lañ lu am solo, leerloo nañ ci laaya ji. Laaya ji li tax ñu koy leeral moo di adiya u salafiya, ñi nga xam ne ñooy woote wa ahli sunnati wal jamaa. Adiya u salafiya te sori loolu sunna Yonent bi alayhi salaam. Ahli sunna jamaa ñeneen ñi tabdi leen, ñeneen ñi takfir leen, comme niñ ko leeralee ay yooni yoon. Laaya ji ñoom daa nekk laaya joo xam ne dañ ko def ab daaba, dañ ko def daaba joo xam ne comme niñ ko li ma ko leeralee woon, dañ ko def daaba joo xam ne dañ koo war rek lànk ne duñ ko wàcc. Dañ koo war ci buntu ka nga xam ne moom daa gëm ne diina ji ginnaaw Yonent bi alayhi salaam mënees na sos ay jaamu sunu borom bi azza wa jal di ci jaamu Yàlla, pas usulul ibadat, waaye kayfiyatul ibadat wa hayatul ibadat wa adadul ibadat. Buñ ne sos loolu lañ ci jublu. Xam naa danañ ko gën a leeral ci ñi nga xam ne xamaguñ maanaa sos gi ak la ñuy sos lu mu doon. La shakka ni aslu ibada moom dee su ko sos, dee su ko sos, loolu mënta nekk. Kon adiya salafiya, comme ñi nga xamee ni léeg-léeg nga wax ak koo xam ne ci ñoom la bokk, léegi gis nga koo xam ni man nga ni daanaka làqut ak naag ak gileem ci xam-xam, dara ba dara ji xamu ko ci li muy wax. Nga xam ne boo ko laajoon baada salaam ak xamsa doo ko wax, waaye boo nee ko ah diina ji de ma nekk ci sos ginnaaw yu asam da ciy jaamu suñu borom mi azza wa mu nekk bidaa bu rafet ci borom xam yi nga xam ne ñoo gëm loola. La shakka ni borom xam dañ ko gëm, comme ni nga ko yàggee leeral. Al imam Ibnu Abi Shamat al-Maqdisi ci téere bi tudd al-Baa'ith ala inkaar al bida'i wal hawadith daa wax ne ittifaaq dafa am ci borom xam dëppoo nañ ci ne bidaa dafa am na ci diine, comme ni ma ko leeree woon. Ibn Hajar al-Haytami rahimahullah azza wa jalla daa toxal ittifaaq booba. Kadalika al imam Dimyaati ca I'aanatu Taalibin da koo toxal, waaye avant ñu koy toxal daa sax ci alquran, comme ni ñu ko leeralee woon ci wa ja'alna fi qulubi alladina tabacuuhu, sax ci sunna bi alayhi salaam ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Léegi adiyaa salafiyya nag ñoom buntu bi daa bokk ca laa ya nga xam ne dañ koy def ab daaba, maanaam dañ koy war paa laay yi moom lañ def daaba, ndax waa laay ji waxi sunu borom azza wa jalla, loolu xeetu waxin la. Maam laay joo xam ne dañ ko teg bër làqatu ca, loolu moo tax ñu koy ferem fàcce ngir ne laay ji ñoom lañ ca bëgg a tekki la laa qiimata lahu amama ahli sunnati wal jamaa, amul benn qiima bu mu am ci buñ jàkkaaroog ahli sunna jamaa. Kon mbokk yi, loolu leer na. Kon sunu jotaay ba njëkk delloo woon nañ ci salafu saalih, tànn ci ñi nga xam ne ci jamono saf lañ doon dund, ko dem na al imam Ibnu Jarir Tabari mi nga xam ne mi ngi faatu 310, ak Ibnu Qutaybata rahimahullah azza wa jalla ci téere bi tawil muxtalif al hadith, mi faatu 300, mi faatu ci jamono salafu saalih. Kadalika Az-Zajjaaj ci maani al Quran, ak al-Baydawi ci anwaaru tanzil wa asraaru tawil, Ibn Hajar ci Fathul Baari ci lam toxal ci mbooloo ñu borom xam-xam moom la ñu wax ne moom la ñu jubee ci ikmaalu diin gi. Wa kadalika dellu woon nañ it ak Shaabi mi nga xam ne imam Shaabi muy Amir ibn Sharahil mi nga xam ne Ibn Qutayba ci moom la toxalee ne moom nam ko firi la firi laaya ja. Wa kadalika Saïd ibn Jubayr wala boo Qataada ibn Du'aama as-Sadisi, comme ni mu saxee ci al-imam Tabari bi isnadin saxiix. Kon loolu la laay ji tekki. Bu ko defee sunu jotaay tey bi, bu soobee sunu borom azza wa jal, dañuy ñëw ci ñeneen ci borom xam-xam lislaam yi, ci ñi nga xam ne ñoo tekki ne laaya ji benn ñu firi seen waxi bopp wala ñu toxal ci ñeneen ci seeni téere firam fàcce laaya ji, wax ne laaya ji tekkiwul mukk ne jaamu Yàlla yi mat na, sunna yi mat na, farata yi mat na, atte yi mat na, lépp li ñu war a sàkkoo suñu borom, jaamu sàkkoo ngërëm suñu borom azza wa jalla mat na, ba kenn war a sar ginnaaw bidaa, kenn war a sofaat ci diina ji di jaamu suñu borom azza wa jal, comme ni saxaaba yi daan sosee ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ridwanullahi tabaraka taala alayhim ajmain. Loolu nag incha Allah tey danañ dellu ci borom xam-xam yi ma dugal seeni téere.
Shawkaani, Badruddin al-Ayni ci Umdatul Qaari, al-imam an-Nasafi ci Madaariku Tanzil, al-imam Abi al-Hasan al-Mawardi ci an-Nukat wal Uyun, Ibn al-Qurtubi ci tafsir, Ibn Atiya, Ibn al-Jawzi ci Zaad al-Masir, Abi Hayyan ci al-Bahr al-Muhit, al-imam Abi al-Qasim al-Gharnati al-Maliki al-Andalusi rahimahullah ci téere bi tudd at-Tashil, wa kadhalika al-imam al-Baghawi ak al-Alusi ak ash-Shawkani ak Ibn al-Mulaqin ci at-Tawdih fi sharh al-Jami' as-Sahih. Loolu mooy sunu jotaay tey. Bu ko defee ñetteelu jotaay bi dañuy ñëw ci ña nga xam ne xëy na ñoo xaw a nduru. Boo xoolee seen wax day mel ni daa xaw a nduru ak lii ma wax, lii ñu ñun ahlu sunna ni ñu firee laay ji doon dañ ñeent ñoom sax ci ahlu sunna lañ bokk. Dinañ ci ñëw incha Allah azza wa jalla. Ñoom lañ jagle ñetteelu jotaay bi, muy Ibn Kathir ak bi Burhanuddin al-Biqaa'i ci Nazm ad-Durar fi tanasub al-ayat wa suwar, ak kee nga xam ne moo di al-Wahidi ak Abdurahman al-Iji, bu soobee suñu borom azza wa jalla. Bu ko defee mbokk yi, dañuy tàmbale ci ki nga xam ne mooy Badruddin al-Ayni rahimahullah azza wa jalla, ci li nga xam ne moom la toxale ci al-imam az-Zamakhshari, Abul Qasim az-Zamakhshari, saaxibu al-Kashaaf. Boo demee ci téere bi nga xam ne mooy Umdatul Qaari fi Sahih al-Bukhari, al-Ayni lan la wax? Al-Ayni daa wax ne: wa qaala az-Zamakhshari: al-yawma akmaltu lakum diinakum, la ci Yàlla nom mooy kafaytukum amra aduwwikum wa ja'altu al-yada al-ulya lakum, kama taqulu al-muluku al-yawma kamala al-mulku wa kamala ma nurid, ida kaffu man yunazi'uhum al-mulk wa wasalu ila aghradihim wa mabaghihim, aw akmaltu lakum ma taxtaajuna ilayhi fi taklifikum min ta'limi al-halal aw al-haram والتوقيف على الشرائع وقوانين القياس وأصول الاتحاد. Ki nga xam ne mooy al-imam Badruddin Ayni nee na, Zamakhshari nee na, laaya ji li muy tekki moo di suñ borom azza wa jalla bëgg na wax ne jaamu Yàlla yeeg farata yeeg sunna yeeg ngëneel yëpp mat na, déedéet, abadan. Lan la suñu borom azza wa jalla bëgg a wax? Mooy seen noon, seenam noon bi ngeen doon bàyyi xel tam la jëlee witti, mooy yéefar ji, daa shakka ne mooy yéefar ña ci xajjatul widaa boobu. Suñu borom azza wa jalla wane na l'islam am na ndam, yéefar ña suñu borom azza wa jalla dàq na leen Makka ba ajiwuñ ko. At mooma benn jullit ajiwul, amul kenn koo xam ne benn yéefar ajiwul. Jullit ñi ñoo aji baytullahi alxaram te benn yéefar raxu leen. Kon loolu la suñu borom azza wa jalla bëgg a wax, daan ne: wa ja'altu al-yada al-ulya lakum, xéewal gu kawe ga may defal naa leen ko, muy ndam lu kawe la, muy loxo bu kawe ba. Mu ne Zamakhshari al-Ayni lim toxale ci Zamakhshari, mu ne comme ni nga xamee ne dangay, comme ni nga xamee ne ci làkku arab da ngay gis buuri naan kamula al mulk, bu fekkee ni dañ doon ragal wala ña nga xam ne dañ leen lijjal witt seen adversaire, dañuy dem ba mucc ñoom li nga xam ne kamel mu ko luxal arabiyya ba xeeti wax yi boobu moom la suñu borom azza wa jalla ab bu waxee ko fii: al yawma akmaltu lakum diinakum, pas kamalul ibadat. Lii Zamakhshari wax, Badruddin Ayni toxalee ko ci moom, loolu mooy li nga xam ne moom la al-imam Tabari wax rahimahullah azza wa jalla, wax ne suñu borom azza wa jalla maanaam waxi bokkuñu wijha bi njëkk a joxe ñoom ñaar, mais ñoom ñaar ñoo bokk la ñuy wax ca wuuteeg meneen maana ba nga xam ne mooy tekki kamalul ibadat wala ahkam wal faraid. Dama si sax ne wala boog lim wala boog mu ne li ngeen soxla, li nga xam ne man soxla ngeen ko ci lu xaraam, lii daa xaraam wala li daa dagan, lii daa dagan, maam buntub lu xaraam ak lu dagan, pa jaamu Yàlla yi ak farata yi ak ngëneel yi, lii daa xaraam, yi dafa dagan, loolu jàngal naa leen ko. Ku ne xam na ni lu xaraam ak lu dagan bokkut ak jaamu Yàlla yi, bokkut ak ngëneel yi, bokkut ak yeneen ak yeneen yi ci des. Naam, ak yi nga xam ne mënees na, yi nga xam ne mënees na ko jaamu suñu borom bi azza wa jalla te mu nekk loo xam ne da nga koy sos ci diine, te bu amee, boo ko amee les dalil te al adillatul amma rek mu daal di valable, comme niñ ko leer, comme niñ ko yàgg a leerale. Mu ne wala loolu, wala boog wa tawqifu ala sharaihi wa qawanin qiyaas wa usul ittihad, wala boog suñu borom azza wa jalla daa bëgg wax ni règlement yi nga xam ne mooy règlement yi nga xam ne ku bëgg a qiyaas da ngay dellu bépp fara boo xam ne daa juddu, nga bëgg a xam atteem, nga bëgg a xam atteem fa nga xam ne fa nga koy règlement ba nga koy qiyaase delloo ko ca. Loolu Alxuraan matal na ko, la shakka ne loolu mat na. Wa usul ijtihaad, loolu la suñu borom bëgg wax, waaye jublu ci kamaal al ibadat wal faraid wa sunan. Fii sax moom daa njëkk indi wax ji nga xam ne moo ko njëkk a convaincre, daal di indi, daal di aw wala geneen wax. Kenn wax ji mu njëkk indi loolu Zamakhshari rahimahullah azza wa jalla, wax ji mu njëkk indi ak ñaareelu wax ji, loolu mu firndeel kon laay ji kon tekkiwul mukk kamaalul ibadat, tekk mu ne jaamu Yàlla yi mat na ba ko sot gi nag daa ñi la nangam ak nangam. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Loolu mooy li nga xam ne moo nekk ci Badr Umdatul Qaari bi nga xam ne mooy bu Badruddin Ayni. Badruddin Ayni Njëkk loolu toxal na ci Ibnu Battaal fiir laaya ji ne laaya ji firnde la ci ziyaadatul iman, maam firnde la lay wu rëy la ci ne ak ngëm borom bi azza wa jal day wàññi ko day yokk, ak ngëm borom bi azza wa jal day wàññi ko day yokk. Ñu bàyyi xel leen, ñun waxuñ ne diina ji matul abadan, diina ji matul moom képp ku ko wax moom wax ko, maanaam képp koo xam ne danga ko wax moom wax nga lu rëy, mu xool ba xam nag la mooy sab at. Waaye laaya ji tekkiwu ne diina ji mat na bi maanaa jaamu Yàlla yeeg farata yeeg sunna yeeg ngëneel yeeg yoon yi ngi sàkkoo tiyaabaak ñenn ci borom xam ne atte yeeg yooyu yëpp tekkiwut loola, comme ne al imam Tabari wax rahimahullah azza wa jal. Kon mbokk yi, kooku mooy al imam Az-Zamakhshari, li nga xam ne moom la al Aydi toxalee ci moom ci Umdatul Qaari fi Sharh al Bukhari. Boo ko defee dañuy jàll ci keneen, dañuy jàll ci al imam al Qurtubi. Al imam al Qurtubi rahimahullah azza wa jalla ci téere bi nga xam ne mooy al Jaami' li ahkaami al Quran. Ku ñaareel ci al imam al Qurtubi, boo demee ci tafsiram bi nga xam ne mooy al Jaami' li ahkaami al Quran, al imam al Qurtubi mi firi laaya ji, boo doon wax page bi mu dugal mooy volume 7 page 293. Qurtubi nee na lam askanale al jumhur. Qurtubi nee na wa qaala al jumhur al muraadu mu'zamu al faraa'idi wa taxliil wa tahrim. Qaalu qad nazala ba'da dhalika qur'aanun kathir wa nazalat ayatu riba wa nazalat ayatu alkalala ila ghayri dhalik, wa innama kamula mu'zamu ad-diin wa amru al-hajji idh lam yatuf ma'ahum fi hadhihi sana mushrik wala taaf bil bayti uryaan wa waqafa an-naasu kulluhum bi Arafa. Al-imaam al-Qurtubi nee na ñi jumhurul ulama, maanaam ñi ëpp ci borom xam-xam yi, ñi ëpp, moo tax li ma leen wax rek, maanaam tekkiwut ne amul ay benn benn yu wuuteeg man lii may wax, waaye la nga xam ne mooy ar-raajih te ami dalil te ëpp te dëppoog dégg ni saxaaba yi, comme ñi ngi ci nar a ñëwee bu soobee suñu borom bi tabaaraka wa taala ci ñetteelu jotaay bi ci dégg ni saxaaba yi ci laaye ji. Qurtubi nee na ñi ëpp nee nañu li suñu borom bëgg a wax rek mooy li ëpp ci farata yi ak araam ak daganal wàccoon na, waaye pas lépp, pas diina ji mat na, firi wut ne diina ji mat na, déedéet. Qurtubi nee na Qurtubi askanale al jumhur ne al jumhur la ñu wax mooy laaya ji li ëpp ci farata yeeg araamal daganal ba la ñu wax ne ma wàcc, mais pas lépp ba nit di ko firi naan jaam Yàlla yëpp mat na. Te fii sax moom dagan ak nangam waxut kamaalul ibadat wal mustahabat wal ahkam was sunan wa gayri dalik ci li nga xam ne mën na si jaamu suñu borom azza wa jal. Qurtubi nee na li tax loolu mooy al jumhur dañoo wax ne ginnaaw bi laaya ji wàcc aay yu bari wàccaat na, alxuraan yu bari wàccaat na, te loolu mooy li wér. Ndax Xaafid ibn Xajar ci Fathul Baari daf laa wax ne la fekk lu jiitu Xaafid am na ko jiitu Xaafid ibn Xajar ci Fathul Baari ci wax loola, mu ne Yonent bi alayhi salaam ginnaaw bi laaya ji wàccee dundaan na ñaata at? 80 fan. Te Tabari nee na wa kaana alwaxyu fi axiri xayaatihi akthara ma kaan tataabuan. Maanaam man maa ko waxee nii taxyir maana bi, bu ngeen demee loolu wax, maanaam wax yi Yonent bi alayhi salaam jamono yi muy génn àddina ca la gënoon taqarnaase, ca aaya ngay wàcc yaa ayyuha alladina amanu ida tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuh ak yeneen ak yeneen. Alxuraan ju bëree bëri wàcc na, ayatul riba wàcc na, ayatul kalala wàcc na, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Nee na loolu moom moo tax kon laa ji mënut a firi mukk ne jaamu Yàlla yi mat na ak farata, waaye yi muy tekki rek indal jamhur mooy li ëpp ci farata yi, te loolu sax fii nazar. Waaye li ma ci ñor rek gannaaw li mu wax moom donte fii nazar, waaye gannaaw li mu wax rek mooy firi laazim, li mu wax rek mooy firiwut ne kamaalul ibadat wa sunan xatta laa yabtadia man yara anna fi islam bidaatan xasanatan. Loolu moom al-imam Qurtubi lii mu wax daa dàqonteeg loola, ne loolu déedéet tekkiwut mukk la jaam Yàlla mat, ndax laay yi wàccaat yu baree bari. Ku ne xam ne ayatul kalala laaya la joo xam ne daa ñëw ci buntu miraas. Kon moo la Qurtubi teg ci ne Qurtubi nee na wa innama kamula mu'zamu ddin wa amru lxajj id lam yatuf maahum fi hadihi sana mushrik. Qurtubi ne rahimahullahu tabaraka wa taala ne diina ji mat na rek, lañ ca namm mooy lan? At moom benn yéefar ant ak ñoom di aji Màkk, ndax booba at moom lislaam dafa am doole, comme ni ko Ibnu Qutayba waxee ci ta'wil muxtalif alxadis: kamalu ddin zuhuruhu wa izzuhu wa dhullu shirki wa durusuhu la takaamul alfaraidi wa sunan wala taafa bil bayt uryaan. Nga xam ne loolu la Yàlla jublu ci maanaa ikmaal diin, waaye pas li ko adiya salafi dégg. Ibnu Qurtubi toxalaat beneen wax joo xam ne xëy na du waxam, waaye da ko nettal bi siixati tamrid. Lan la Qurtubi wax? Al imam al Qurtubi rahimahullah, te loolu boo demee ci yeneen téere da nga fekk wax jooju noonu, boo demee ci maani al Quran lin Naxaas da nga ko fekk. Qurtubi nee na: al yawma akmaltu lakum diinakum bi an ahlaktu aduwakum. Nee nañu Wa adhartu diinakum ala diini kullihi kama taqulu qad tamma lana ma nuridu ida kufita aduwak. Nee na lañ ñee nee nañu lañ jublu ci al yawma akmaltu lakum diinakum mooy suñu borom alag na seen noon, may na seen diina ndam ci mboolem diina yëpp, waaye pas diina yi mat na, jaam Yàlla yi mat na. Laay al yawma akmaltu lakum diinakum ala rajih wa inda al jumhur wa ala sahih tekkiwut mukk na jaam Yàlla yi mat na. Loolu mooy li wér. Kon mbokk yi, loolu mooy al imam Tabari, loolu mooy waxi al imam al Qurtubi rahimahullahu azza wa jalla ci al jaami li ahkaami al Quran. Boo ko defee, loolu mooy waxi al imam al Qurtubi rahimahullahu azza ci lam askanale jumhur ak lam askanale it ñeneen ña ci ne laa ji loolay tekki inda al jumhur. Ku ñetteel ki mooy al imam an-Nasafi rahimahullahu azza wa jalla. Al imam an-Nasafi mooy Abul Barakat Abdullah ibn Ahmad ibn Mahmud an-Nasafi, keneen la ci borom xam-xam ahli sunna jamaa, mi ngi faatu atum 710, ci atum 710 ci la faatu. Boo demee ci téere bii nga xam ne mooy Madaariku Tanzil wa Xaqaiqu Tawil, muy tafsiram bi, tafsir bi moo tudd Madaariku Tanzil wa Xaqaiqu Tawil. Al imam Nasafi bi muy firi laay lan la wax? Dugal naa page bi. Lan la wax? Suñu borom azza wa jalla li mu wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum, moom lan la ko tekkee? Boo demee ci page 426 jàpp page 427, nee na li suñu borom wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum bi an kafaytukum xawfa aduwikum wa adhartukum alayhim kama yaqulu muluku al yawma kamala lana al milk ay kufina man kunna naxaafuhu aw akmaltu lakum ma taxtaajuna ilayhi fi taklifikum min ta'limi al-halal wal haram wa tawqifi ala shara'i al islam wa qawanin al qiyas. Wax ji mu njëkk a indi mooy ne laaya ji la muy tekki mooy lim jublu ci ikmaalu diin, maanaam diina ji mat na lañ ci tekki, pas jaam Yàlla yi mat na abadan. Lañ ci jublu mooy la ngeen doon ragal ci seen ab noonu, ci seen adversaire, yéefar ñi nga xam dañ leen la jël witt sonal leen, yéefar yi nga xam ne dañ leen la jël witt sonal leen, tey jii fegal naa leen lor yéefar ñooñu noonu yi. Wa adhartukum ala diini kullihi wala wa adhartukum alayhim, may naa leen ndam ci seen kaw. Al-imam Nasafi daan ne comme ni buur yi di waxee ne comme sànq li ma jox misaal bi ma joxe woon ci Zamaxshari rek, wala bokk nga ni li ngeen soxla dañ togg leen ko jëf ci buntu lu xam lu xaraam ak lu dagan, matal maanaam tey jii mataleel naa le ko, waaye pas jaamu Yàlla yi ak ngëneel yeeg sunna yi, déedéet. Mu ne bokk wa tawqifu ala shara'i al islam, maanaam usul yeeg règlement yeeg, yani al masail al kulliya yi nga xam ne da nga cee mën a istinbaate kullu far'in min al mumkin yumkinu an yani an yuqaasa ala aslihi, muy bépp masala boo xam ne xaadisa la nga mën koo qiyaas. Maanaam alquran daal mataleel nañu règlement yi ñu mën a sukkandiku mooy ijtihaad. Ku ne xam ne loolu alquran, loolu même bu dul laaj ji sax dañuy xam ne alquran mataleel nañu loola, ndax ulama ul usul seen xam-xam ñu ngi koy ballaloo ci alquran ak sunna, seen istilaahaat yooyu yëpp ñoom ñoo koy tuddee, waaye ñu ngi koy balloo ci alquran ak sunna. Kon boo demee ci An-Nasafi nee na laaj loo teg, waaye pas tekkiwut mukk ni ko ñu bëri ci adiyaaw salafiyya tekkee, jàpp ne laaj ji mooy tekkee ne kon jaamu Yàlla yeeg fa yoon wi ñu jaamoo suñu borom azza wa jal ba kenn mënut sos bidaa. Déedéet, laaj ji tekkiwut loola. Képp koo xam ne da ngay sos ay bidaa yu rafet di ko jaamoo suñu borom mi azza wa jal, laaj ji mënu laa gàllankoor. Bu fekkee sax ne loolu bidaa bu rafet la, laaj ji mënu laa gàllankoor mukk abadan. Loolu mooy li nga xam ne lu jar a bàyyi xel la. Kon kooku mooy ñetteel bi. Ku ñeenteel gi mooy al imaamu Shawkaani. Shawkaani ci téere bi nga xam ne mooy Fathul Qadir aljaamici bayna fanni riwaayati wa diraayati min ilmi tafsir, ci page 353 bi muy firi laaj lan la wax? Ginnaaw bi mu indee ay wax al yawma akmaltu lakum diinakum, mu ne jacaltuhu kaamilan gayra muxtaaj ila ikmaali li zuhurihi ala al adyaani kullihi, def naa ko mat sëkk, soxlawul ko koy motali. Lu tax? Paa jaamu Yàlla, déedéet. Lu tax? Li zuhurihi ala adyaan, ngir féete ko gi mu féete ko mboolem diina yépp. Dégg mu ne wali kamaali ahkaamihi allati yaxtaaju almuslimuuna ilayha, ak atteem yi mat gi matal nga xam ne jullit ñi dañ koy soxla ci xam lu xaram lu dagan wal mustabih ak lu lënt. Wa fa ma tadamahu alkitab wa sunna min dalik wala yaxfa ma yustafaadu min taqrimihi qawluhu lakum. Déglul, mu ne qaala aljumhur almuraadu bil ikmaali haahuna nuzulu mucdamu alfaraidi waltaxlil waltaxrim, qaalu waqad nazala bacda dalika qur'anun kathir. Mu ne jumhurul ulama, ñi ëpp ci borom xam-xam, nee nañu suñu borom li mu bëgg wax rek mooy li ëpp ci farata yi ak masala yi nga xam ne mooy daganal ak li nangam, li ëpp ci loolu wàcc na, pas lépp. Kon lépp wàccut, lenn li ma wàcc, li ci ëpp wàcc na, la ci ëpp wàcc na, waaye pas lépp. Te la ci ëpp rek daa wàcc bil asli laa bi tansiisi ala al far'i. Ku ñu xam ne ni diina ji masail yi nga xam ne ay xaadisa la, ay nawaasil la, ay mustajiddaat la, ku ne xam ne ni moo ci ëpp. Bëri na jamono ji lu ñuy xaraamal ak lu ñuy daganal te amul texte ci alquran ak sunna, da nga koy delloo ci xiyaas képp.
Loolu dana ci ñëw bu soobee suñu borom bi tabaraka taala. Kon alimaamu Shawkaani nee na laaya ji al jumhur nee nañu li Yàlla jublu ci diina ji mat na, pas di jaamu Yàlla yeeg farata yeeg sunna yeeg ngëneel yeeg yëpp mat na, déedéet. La ëppoo ci farata Yàlla wax ak masala yi daganal nangam, pas ibadat. Kooku mooy alimaamu Shawkaani ci Fathul Qadir aljaamici bayna fanni riwaayati wa diraayati min ilmi tafsir. Tayib, la ca tege moo di ba ca tege mooy al imam al Alusi te Ruuxul Maani. Page yëpp dugal naa ko ba soobee suñu borom azza jël. Boo demee ci Ruuxul Maani bu al Alusi ca volume 6 page 60, lan la wax? Nee na: al yawma akmaltu lakum diinakum bin nasri wal idhaar li annahum bidalika yujruuna ahkaama diin min gayri maani'in wa bihi tamaamuhu wa hada kama taqulu tamma lil mulku ida kufita ma taxaafuhu wa ila dalika dahaba Zajjaaj wa an Ibni Abbas wa Suddi anna yawma akmaltu lakum di xuduudi. Nee na ki nga xam ne mooy al Alusi ca Ruuxul Maani nee na li suñ borom jublu ci al yawma akmaltu lakum diinakum mooy matal naa leen seen diina ji, pas jaamee déedéet, matal naa leen diina ji ci dimbali gi, dimbali gu ma leen dimbali ci at mooma, jullit ñi féete kaw, tawxiid féete kaw ak bokkaali féete suuf, daal di ndër mellu jullit ñi ajiwaat Makka, benn yéefar raxu leen. Suñ borom azza wa jalla dàq ñi ëpp ci yéefar ñu génn Makka, jullit ñi dellusiwaat seen dëkk, moomaat ko, daal di am ndam. Loolu mooy bin nasri wal idhaar. Moo daal di joxe exemple daal ne comme li arab di wax ne tammalil mulk, arab day wax ne tammali nangam wala akmal kamal la na nangam, bu fekkee ni kam doon bàyyi xel ak di ko ragal kam arab, loolu saaiqun fi luxatil arab, comme ni ko Ibnu Qutayba waxe rahimahullah azza wa jal, déedéet abadan, comme ni ko Damaxshari waxe, comme ni ko kadalika ñeneen ak ñeneen waxe ci ñiñ toxal, An-Nasafi ci Madaariku Tanzil wa Xaqaiqu Tawil. Kon kooku keneen la ci borom xam-xam lislaam yi, ci ñi nga xam ne ñoo firi laay ji. Mu ne nag ni ma ko firee noonu la ko Zajjaaj firee, te loolu wér na. Zajjaaj noonu la ko tekkee. Zajjaaj boo demee ci Ahkaamul Quran, avant mu indi laay ba nga xam ne moo daa jental, waaye moom ba mu lënkal moom daa firi ne laay ji la muy tekki moo di maanaa ikmaalu diin mooy sun borom azza wa jalla mu fegal na leen seen noonu, waaye tekkiwul ni mukk jaam Yàlla mat na ba kenn mu des sosaat. Mu ne nag toxal na ci Ibn Abbas ak As-Suddi ñu ne laay ji la muy tekki moo di maanaam matal naa leen seen xuduud, waaye nag lii laa wax wérul. Xëy na dañ koy toxal rek comme lim ñëw ci tafsiru Tabari mi nga xam ne mooy imam mufassirin, te mufassirin yu bëri del ci moom moo tax, ak Abdurazaq ak tafsir Ibn Abi Hatim. Waaye asar Ibn Abbas bi wérul, ndax Ali ibn Abi Talha mii ne ci Ibn Abbas nee na riwaayam Ibn Abbas munqati la, bu dee kama munqati loolu ci wàllu sanad loolu wérul, daif la. Ñaareel bi bu dee yoonu As-Suddi bi tamit am na problème, loolu leerloon nañ ko ci jotaay bu njëkk ba. Kon loolu ñu askan Ibn Abbas wérul, tey daaw juuyoog dégg lu ñu bëri ci saxaaba yi. Kon loolu mooy wax al-Imam al-Alusi rahimahullahu azza wa jal ci téere bi nga xam ne mooy Ruuxul Maani ci volume 6 page 60. Ñu dem ci keneen ci borom xam-xam lislaam yooyu nga xam ne tàmbali woon nañ tey ci ñi firi laaya ji ñu bokkut ak ni ko adiyaa salafi yu firee, muy salafiste yi ak ñu mel ni ñoom, muy al imam Ibn al-Mulaqin. Ibn al-Mulaqin mooy Cheikh Ibn Hajar rahimahullahu azza wa jal ci téere bi nga xam ne mooy at-Tawdih li sharh al-Jaami' as-Sahih. Boo demee ci at-Tawdih moom laa dugal page bi noonu ci page 20575, maanaam ci tab bi nga xam ne dañoo boole mujalladaat yëpp rek daa koy def ci benn malafa 20575. Bii firi laay lan la wax? Nee na qiila maana al aaya al yawma akmaltu lakum diinakum bi an ahlaktu aduwakum wa adhartu diinakum ala diini kullihi, wa qiila al maana akmaltu fawqa ma taxtaaj. Fi daa indi ñaari jantal ne nee nañu day laay ji la muy tekki moo di lay suñu borom bëgg wax ni matal naa diina ji mooy alak naa seen noon, may naa leen ndam ba ngeen féete kaw, ba ngeen féete kaw diine yëpp. Lii mu wax nag dëgg la, wax nañ ko. Kan moo ko wax? Ibnu Qutayba wax na ko, kadalika ak ñeneen ak ñeneen. An-Nasafi rahimahullah azza wa jalla wax na ko, naam, ak ñeneen ak ñeneen ci ñi nga xam ne ñoo ko wax ci laaya ji ne loolu la teg comme ñi indi woon sànq Zamaxshari, Badruddin al-Ayni ci Umdatul Qaari ci lam toxale ci Zamaxshari ak ñeneen ak ñeneen. Mu ne laay ji tekkul loola. Mu ne mook nee nañu it beneen bi mooy li ngeen soxla ci xam li at masala li daa xaram dagan, loolu matal naa leen ko, mais pas jaamu Yàlla yi. Xam nga lu dagan lu xaram bokkut ak xam masala yi lu dagan lu xaram bokkut ak biir jaamu borom bi azza wa jalla. Jaamu Yàlla yi kama dul ibadat wa sunan wal faraid wa sairul ahkam, ñaar yi mu joxe yëpp nee na tekkiwul mukk ne jaamu Yàlla yi mat na, déedéet. Moom bi mu njëkkee indi sax mooy ne mooy bi dëppoog li ñu bëri ci borom xam li ñuy wax. Kon laay ji loolu noonu la ko Ibnu Mulaqin toxalee ne ñaari prix yooyu moo ci am, paa nag ne jaamu Yàlla yeeg farata yeeg sunna yeeg atte yi mat na abadan, loolu amu ci, comme ni ko addi yow salafee déggee.
Kon loolu yaakaar naa mbokk yi leer na. Kon loolu mooy waxi al-imam Ibn al-Mulaqin rahmatullahi alayhi ci téere boobu nga xam ne mooy at-tawdih li sharh al-jaami' as-sahih. Bu ca paree dañuy dellu ci kii nga xam ne mooy al imam Ibnul Jawzi, wala sax bala ñu ñëw ci Ibnul Jawzi, dañuy ñëw ci Ibnu Atiya rahimahullahu azza wa jalla ci téere bi nga xam ne moo tudd al-Muharrar wal-Wajiz, ni tafsiram bi ñu fir laaj lan la wax. Mbokk yi, bi ngeen demee ci téere bi nga xam ne mooy al-Muharrar wal-Wajiz bu Ibnu Atiya rahimahullahu azza wa jalla ci page 1433 ci tabax bi, dugal na page bi muy fir laaj lan la wax. Nee na li ñu askan al jumhur, nee na wa qawluhu taala al-yawma akmaltu lakum diinakum taxtamilu al-isharata bil-yawmi ma qad dakarnah, wa hada al-ikmal inda al-jumhur huwa al-idhar wa isti'aabu 'idami al-fara'id wat-tahlil wat-tahrim. Qalu wa qad nazala ba'da dhalika qur'anun kathir wa nazalat ayatu ar-riba wa nazalat ayatu al-kalala ila ghayri dhalik, wa innama kamula 'idamu ad-din wa amru al-hajj an hajju wa laysa ma'ahum mushrik. Nee na al-imam Tabari nee na, wala Ibn Atiya nee na, ikmal gi suñu borom jublu wax fii day jumhurul ulama lañ gis, nee nañu may gi suñu borom azza jal may diine ndam ci kaw yéefar ji ci at moom yi noonu ca bis booba noona. Loolu suñu borom jublu wax ak matale li ëpp ci farata yi. Xam naa mu'zamul faraid bu dee tabax bi ma yor idam la def, mais mu'zam yaakaar naa moo fa war a nekk mu'zam, ndax ñi toxalee ci moom ñëpp ko demee ni tabar Qurtubi nga xam ne day dellu ci moom, mu'zam la jëfandikoo. Li ëpp ci farata yi, li ëpp ci farata yi ak li xaramal dagan wàccoon na, pa jaamu Yàlla yeeg sunna yi de, déedéet. Lu tax? Nee na al jumhur dañoo wax ne ginnaaw aaya bi alquran ju bëri wàccaan na ak ayatul kala ak leneen lu dul loolu. Ibnu Atiya teg ci ne wa innama kamula maanaam idamu diin moo nekk tabax bi ma yor, waaye defe naa ne mu'zamu diin moo ci war a nekk, ndax ñi toxalee ci moom daanaka ak ñoom ñi ñuy toxalee boo xoolee mu'zamu diin nga cay fekk. Lépp ci diine ci wàcc na ak Yàlla digal leen ñu aji màkk te benn bu yëfa raxu leen, waaye mu tekki mukk ne jaam, waaye gisoo mukk mu tekki na jaamu Yàlla yi la muy jaamu Yàlla yi mat na sëkk, jaamu Yàlla yi mat na, farata yi mat na, sunna yi mat na, jaamu Yàlla yi mat na, at yëpp mat na ci laay ji ba kenn mënta sos bidaa abadan. Laay ji mënta tere kenn sos bidaa. Laay ji nekkut ab aiqa, nekkul li gàllankoor ki nga xam ne moo jàpp ne bidaa. Te loolu nekk loo xam ne borom xam-xam lislaam yëpp wala ñi ëpp ci ñoom téeméer boo jël 80% yi dañ caa am ijmaa, dañ caa dëppoo. Loolu mooy li leer. Mu daal toxal lim wax ci Tabari ne Yonent bi alayhi salaam li Tabari wax ne, wala lim daa toxal li Tabari wax ne al askan la ñeneen li wax ne Yonent bi alayhi salaam ginnaaw laaya ji dundaatu lu dul 80 guddi. Boo demee ci almaxawati kon loolu nga ci fekk. Kon laaya ji tekkiwul ne kamaalul ibadat wal sunan wal faraid mat na, tekkiwul loolu abadan. Bépp adiya salaf lu koy tekki rek del maanaam nee ko asbit al arsa summa nqush, laaya ji tekkiwul loola ala saxiix. Loolu mooy wax al imam Ibnu Atiya. Léegi dañuy jàll ci kii nga xam ne mooy al imam Ibnul Jawzi. Ibnul Jawzi rahimahullah ci téeréem bi nga xam ne moo tudd Zaadul Masir fi ilmi tafsir, dugal naa ko. Boo demee ci Zaadul Masir fi ilmi tafsir, al imam Ibnul Jawzi lan la wax? Ibnul Jawzi moom fii dinaa fi taxaw tuuti. Ibnul Jawzi dafa def lu am solo, dafa wax ne juróomi wax moo ci am. Nañ xool juróomi wax yëpp, juróomi wax yëpp. Nee na boo demee ci Zaadul Masir ci page 357, nee na wa fi maana ikmaal diin xamsatu aqwaal. Ñu bàyyi xel leen, maanaam mahallu niqaash mi ngi nekk ci ikmaalu diin mooy lan, maanaam mi ngi nekk ci maana ikmaalu diin. Mahallu niqaash nekkul ci diine ji mat na, laay ji boog fi diine mën a lay jox, déedéet. Mahallu niqaash mi ngi nekk ci maana ikmaalu diin, mahallu niqaash foofu la nekk. Moo tax Ibnu Jawzi daa def lu am solo, daa wax ne wa fi maana ikmaal diin xamsatu aqwaal. Diine ji mat na nag lañ ci jublu juróomi wax ci biir. Nga ne ko juróom yooyu ma yan? Mu ne bi njëkk mooy ne benn dañ ci jublu ne farata yi mat na ak limite yi sun borom limite, te ginnaaw bi laay ji wàccee aaya buy daganal aaya bi araamal wàccatut. Mu ne loolu Ibn Abbas ma ko wax ak Asuddi. Mu ne ci kaw loolu bu fekkee loolu wér na, kon laaj li muy teg mooy al yawma akmaltu lakum shara'i'a diinikum. Léegi nañ taxaw ci bii mu njëkk a indi moom Ibnu Jawzi rahimahullah azza wa jalla ne farata yi mat na ak limite yi, aaya buy daganal ak aaya bi xaraamal wàccatut ci ginnaaw bi. Daal ne Ibn Abbas ma ko Asuddi dèjà wérul, maanaam pas wax Ibnu Jawzi, pas waxi Ibnu Jawzi ji moo wérul, déedéet. Ibnu Jawzi waxam ji wér na, waxam ji wér na, maanaam li mu wax ni Ibn Abbas lañ ko askanale wér na. Boo demee ci tafsir Imam Tabari wala nga def ci Musannaf Abdurazaq, afwan.
Tafsiru Tabari, naam, wala Musannaf Abdurazaq, Tabari askanal leen ko, waaye athar boobu moo wérul, maanaam wérul ci Ibn Abbas. Ne woon naa leen ne Ali ibn Abi Talha, Ali Ibn Abbas munqati. Kadalika atharu Suddi bi leeroon nañ problème yi ci nekkoon ci ba jotaay bu njëkk ba. Kon boobu wérul. Ñaareel bu wérul nañ ko jàngat. Farata yi mat na, d'accord, farata yi yaa nga xam ne Yàlla ko faratal, limite yi nag, xuduud yi mat na. Bu fekkee li nga jublu ci xuduud mooy lan? Kitaabul mooy xuduud, mooy géttéen yi mat na foofu de, d'accord, yàqul suñu istidlal. Bu fekkee limite yi suñu borom azza wa jalla nag nga xam ne daa généralisé, ah foofu nag fii nazar. Bu dee wax ne lam yanzil fii ayatun, même ibaara Ibn Abbas bi, même bu wéroon sax ci jëmam, athar bi wéroon, Ibn Abbas firi na ko noonu, doonte wérul, waaye jëmmi ibaara bi ci jëmam daanaka yàqul suñu istidlal ñun. Nee na loolu mooy benn wax. Mu ne ñaareel wax bi mooy wa thani annahu bi nafi almushrikina an il bayt fa lam yaxujja maahum mushrikun aama idin, qaalahu Said ibn Jubayr wa Qatada, wa qaala Shacbiyu kamalu ddin haahuna izzuhu wa zuhuruhu wa dullu shirki wa durusuhu, la takaamul alfaraidi wa sunan liannaha lam tazal tanzilu ila an qubida Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, fa ala hada yakunu almacna alyawma akmaltu lakum nasra diinikum. Ibn al-Jawzi nee na ñaareel wax bi mooy ne laaya ji la li Yàlla jublu ci diina ji mat na mooy Yàlla dàq na yéefar ñi ba ajuwuñ Kaaba ga ci at mooma, benn yéefar raxu leen. Mu ne lii nag Saïd Jubayr moo ko ak Qataada. Asar bi nag asar wér la, wér na ni Qataada moo ko wax bi isnaadin saxiix, wér na ci Qataada du Aamiri Sadusi rahimahullah azza wa jalla wax na ko ci, wér na ni Qataada du Aamiri Sadusi wax na ko ci salafu saalix, asar wér moom moo ko firi noonu loolu, te loolu mi ngi ci tafsir Tabari. Mu ne al-imaam Shaabi, Ibn Jawzi daan ne Shaabi nee na laay ji li muy teg kamaalu diin fii liñ ci namm rek mooy diine tedd na féete kaw ak bokkaale torox na, nax na saay, waaye naax saay na, waaye jubluñ ci farata yi mat nag sunna yi, ndax laay daa kon ne di wàcc. Kon Ibnu Jawzi daan ne kon bu fekkee waxi Qataada yi ak waxi Saïd ibn Jubayr yi ak waxi Shaabi ji, kon laaj day tekki ne liñ jublu ci diine ji mat na mooy seen ndimbal gi leen suñu borom war a dimbali seen diine ji mat na sëkk. Wax ji Shaabi nag ñu bàyyi xel li mu wax ne Shaabi moo ko wax, Ibnu Qutayba moo ko jiitu, leer nañ ko sunu jotaay bi dem ba bu soobee ku ci del di nga ko dégg. Muy ni Ibnu Qutayba bi mu ko firee pare daa wax ne Shaabi moo ko wax, kon da jantal na Ibnu Qutayba jële ko ci Shaabi. Ala kulli Ibnu Qutayba loolu ko firee pare doog wax ne Shaabi moo loolu waxi Shaabi la, hakada fassarahu Shaabi aw kama qala rahimahullah azza wa jalla. Loolu mooy waxi imam, loolu mooy waxi loolu nee na mooy ñaareel wax bi. Kon loolu it bu ñu sukkandikoo laay ji tekki mbokk diina ji mat na de, farata yeeg sunna yeeg ngëneel yeeg yoon yi sàkkoo tuyaaba ak di ci jaamoo sunu borom mi azza wa jalla mat na de, abadan laay ji tekkiwul loola. Kon baa bi day nekk qaasimata dahrin ala baadi adiyaai salafiyya. Ibnu Jawzi daan ne wa thalith annahu rufi'a an-nasx anhu wa amma al-faraid falam tanzilu alayhi hatta qubida. Mu ne ñetteel wax bi mooy ñu ne li Yàlla jublu ci diina ji mat na mooy li nasax, mooy folli suñu borom dootu ko defati. Xam nga diina ji daa am loo xam ne suñu borom da koy nasaxal. Maa nansax min ayatin aw nunsiha wala maa nansax min ayatin aw nunsiha nati bi xayri minha aw misliha. Léegi nag am ñu ne ñetteel wax bi mooy bis bi suñu borom wax alyawma akmaltu lakum, lam jublu ci alyawma akmaltu lakum mooy bis tey bii nasax dootu ci amati. Dégg nga wax jooju tamit ñun lay dimbale suñu istidlaal, waaye qaasimatu zahrin day damm, day mabbu ñenn ci adiya usayf ñi su bëgg a sukkandiku bëgg a dàq bi dafa rafet. Wax jooju da koy mabbu, moo tax boobu fii saalihina wax jooju suñu maanaam la ñun la ñu taqrir, loolu lay firndeel. Mu ne ñeenteel bi moo di ñu wax ne zawalul xawf min al adu wa zuhuru alayhim qaalahu Zajjaaj. Lañ ca namm rek mooy wér na, lañ ca namm mooy at mooma jullit ñi suñu borom tawfeexal na leen ba yéefar yi leen selo nit bàyyi xel gi leen bàyyi xel googu daj na te am nañ ndam ci kaw ci seen kaw ndax moomaat nañ Makka. Mu ne Zajjaaj moo ko wax te dëgg la, Zajjaaj moo ko wax. Boo demee ci maanil Qur'aan da ngay fekk Zajjaaj di ko wax te du seen ñu bëree bëri fekk si nañ ko ci, ñu bëree bëri noonu lañ ko ci fekk si. Wax ji tamit day mabbu adiya salafi yi ni ñi déggee laaj di ko dajji sànni ko ci àll ba di saxal ñun li ñuy wax ñun ci ne laaj ji tekkiwut loola. Mu ne juróomeel mooy wal xaamis annahu amana hadihi sharia, annahu benn mu nekk amana hadihi sharia bi maana tamin, wala amnu hadihi sharia min an tunsaxa bi uxra ba'daha kama nasaxa biha ma taqaddamaha. Mu ne juróomeel bi mooy ñu wax ne suñu borom azza wa jalla daa bëgg a xibaar ne li diina ji mat na mooy ne diina ji amul benn diina bu koy folliwaat, comme ni diina ji doon follee diina yi ko njëkk mooy diina nasaraan ak yahuud yi, diina ji amul benn diina yu koy folliwaat, loolu la ñu jublu. Kon boo xoolee juróom wax yi Ñeenti wax yëpp, ñeenti yëpp nga xam ne moo ci ëpp day daj waxi adiya salafiyya la ñuy wax ci laay ji ak lañ ci dégg. Kon mbokk yi, daanaka ñi indi am nañ solo lool ci suñu ñaari jotaay bii, waaye bokk nag ñi ci ëpp solo ca seeni wax ci bunt bi ak lañ ca leeral ak nañ ko teqantalee ak wax yi ci am ak leeral benn bu ci nekk bu fekkoon ni wér na nii lay doon. Daanaka Ibnul Jawzi rahmatullahi alayhi da nga naan moo ci jël pee ci Zaadul Masir fi ilmi tafsir, moom lañ doon faram fàcce léegi. Dañuy bàyyi, dañuy dellu ci keneen ci borom islam, muy al imam Abil Hasan al Mawardi ci téeréem bi tudd an Nukat wal Uyun ci page 561. Abil Hasan al Mawardi nag rahimahullah azza wa jalla fóore la woon di mag ci borom xam-xam islam yi. Mi ngi judd ci atum 364, faatu 445 wala 450, afwan, 450 ci la faatu. Ñu bari dañ ko ëppale nekk, waaye di borom xam-xam bu rëy, nekkoon ab qaadi, muy Abil Hasan Ali ibn Muhammad ibn Habib al-Mawardi al-Basri, bokkoon ci ulama u Basra rahimahullahu azza wa jal. Mi ngi comme ni nga waxee sànq, 364 la juddu, faatu 450. Moom nag boo demee ci téere bi nga xam ne moo tudd an-Nukatu wal Uyun ci paas, boo demee ci page 562, Abil Hasan al-Mawardi rahimahullahu azza lan la wax? Nee na wa fi maana ikmal diin qawlaan. Laa ji nga xam ne moom la suñu borom bi tax wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum, diina ji mat na, ñaa ikmaalu diin la, ñaari wax moo ci am. Nga ne ko ban? Mu ne la bu njëkk bi mooy ne farata yi matal naa ko ak limite yi ak li dagan ak li xaraam. Mu ne kon boobaa kon ginnaaw Yonent bi alayhi salaam dara wàccatut. Mu ne loolu moo wax Ibnu Abbas Suddi. Leer naa ci ne lii xëy na mufassir dañ koy def ngir ne dañuy dellu lu bëree bëri ci Tabari ak Abdurazaq ak Ibn Abi Hatim ak ñu mel ni ñooña ca ña nga xam ne ñooy wax loolu. Loolu moom moo tax, waaye paana ñoom dañ ko saxal de, dañ koy toxal ngir loola. Wa illa rek atharu Ibni Abbas bii inda Tabari wérul, ndax riwaayatu Ali ibn Abi Talha an Ibni Abbas munqati la, riwaayatu Suddi tamit kaza daif la, moom dañ cee ferem fàcce woon su ma teewlutul moo tax. Kon loolu mooy benn bi. Léegi nag bii moom dañuy wax ni farata yi mat na, d'accord, farata yi na mat, limite yi bu fekkee xudud dañ ci jublu al xudud géttéen yi, d'accord, foofu yi kullaha la yaani la tuassiru fi istidlalina, la yuassiru fi istidlalina. Fekk dañ ci jub na li suñu borom bëgg lépp ci jaamu Yàlla yi, loolu la ñu xata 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 lu xaramal dagan, d'accord, waaye nag kamalu ibada moo newu ci. Waaye loolu ñëw na ci mu ne ñaareel bi mooy al yawma akmaltu lakum diinakum, mooy al yawma akmaltu lakum xujjatakum an taxujju al bayt al xaram wala yaxujja maahum mushrikun. Mu ne wa hada qawlu Qatada wa Saïd ibn Jubayr. Mu ne ñaareel wax bi mooy ñu wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum mooy matal naa leen sa seen aj gi, mooy seen aji Makka gi matalal naa leen ko, mooy at mi daal aji ngeen Makka, benn yéefar raxu leen. Loolu mooy waxi Qatada, loolu mooy waxi Saïd ibn Jubayr. Boo demee ci àdduna ko, waaye pa tekkiwut mukk ne jaamu Yàlla yeeg sunna yeeg yépp mat na ba kenn mën a sot jaamu suñu borom bi azza wa jalla. Ñaareel wax bi moom dugalut loola. Bu dee ñaareel wax bi nga xam ne mooy gën a bëri te mooy bi gën a wér nag, te mooy bi wér, mooy da nga naan jaamu tekkiwut jaamu Yàlla yi mat na, farata yi mat na, atte yi mat na, xaraam ak mat na, atte yeeg sunna yeeg ngëneel yeeg yépp mat na. Bu dee wax njëkk ji da nga naan tekkiwut ne jaamu Yàlla yi matut, jaamu Yàlla yi mat na, tekkiwut ne jaamu Yàlla yi mat na, sunna yi mat na, dégg nga, ngëneel yi mat na, waaye la muy tekki rek mooy farata yi mat na ak lii xaraamal daganal. Ci kaw wéroon, waaye wérul, ko Ibn Abbas fay wérul. Loolu mooy waxi al imam al Mawardi rahimahullahu azza wa jal ci téere boobu nga xam ne moo tudd, ci téere boobu nga xam ne mooy an-Nukat wal Uyun. Mbokk yi, fa ñu daanalee mooy al imam Abi Hayyan al Andalusi rahimahullah ak imam al Ghirnati. Boo demee ci Abi Hayyan ci téere bi tudd al Bahrul Muhit bi ñu fiir laaji daa wax ne dugal naa ko al yawma akmaltu lakum diinakum. Mu ne qaala al jumhur wa ikmaaluhu huwa idhaaruhu wa isti'aabu idami faraidihi wa taxlilihi wa taxrimihi idam. Qaalu wa qad nazala, maanaam wa qad nazala ba'da dhalika qur'anun kathir ka ayati riba wa ayati alkalala wa ghayri dhalik, wa innama kamala idamu ddin wa amru alhajj bi an hajju wa laysa ma'ahum mushrik. Abi Hayyan nee na li suñu borom ji baax na al yawma akmaltu, nee na jumhurul ulama la ñu wax mooy li suñu borom jublu ci diine ji mat na, mooy may diine ji am na ndam. Kadalika farata ya Ak masala yi xaraam ak dagan yëpp mat na. Nee nañu nag mënta tekki nag lii rek lay tekki nag, xam nga mënta tekki jaamu Yàlla yi mat nag farata yooyu. Lu tax? Nee nañu ginnaaw alqur ginnaaw bi laa ji wàccee alxuraan ju bari daa wàccaat, te loolu mooy li wér, loolu mooy li wér. Boo demee ci at tashiil, boo demee ci at tashiil li ulumi tanzil bu al imam Abil Qasim al Gharnati rahmatullahi alayhi, ci téeréem boobu nga xam ne mooy at tashiil fi ulumi tanzil, moom daa indi ñaari wax, daa indi ñaari wax. Daa wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum day maanaam ñaa maanaam yaxtamilu an yakuna bin nasri wa zuhur aw bi taallimi sharaa'i wa bayaani al xalaal wal xaraam. Jantal na ñaar yi, mooy bi ci njëkk mooy maana ikmalu diin nga lañ ca namm mooy maanaam suñ borom may na leen ndam, dimbali na leen, may leen ngeen am zuhur, ngeen am ak feeñ ak féete kaw, ngeen am ak feeñ bari am ak féete kaw ci yeneen diine yi. Loolu suñu borom namm te loolu mooy li wér. Wala boog jàngal na leen sharia yi, leeral na leen dagan ak li xaraam, pas kamalul ibadat. Gis nga moo tax duñ ci boolee kamalul ibadat wa sunan wal mustahabat, alxalaal wal xaraam la ñuy wax. Te alxalaal wal xaraam sax nag wax ji li tax ñu koy indi mooy dañ ko toxale ci Ibn Abbas te asar boobu wérul. Kon loolu mooy sunu jotaay bi mbokk yi. Kon loolu yaakaar naa bu ñu dajalee loolu lépp bu soobee suñu borom, kon daal bu ñu dajalee waxi borom xam-xam yi ñu indi suñu ñaari jotaay bi nga boole kook ñu njëkkoon indi, da ngay xam ne ndekete yow laaya ji la muy tekki ñu bëri ci adiya salafi li ñu jàpp ne laaya ji moom lay wax, waxut loola. Laaya ji tekkiwut mukk ne suñu jaam Yàlla yi mat na, ngëneel yeeg farata yeeg sunna yeeg ngëneel yeeg lépp daa mat, maanaam diina ji daa mat bi kamaalil ibadat ba kenn mënu sadi. Laaya ji munta gàllankoor ka nga xam ne daa gëm ne bi am na ci diine, comme borom xam lislaam yi nga xam ne dañ koo yaxal, mënu ko gàllankoor abadan. Te suñu borom azza wa jalla wëlbati ko waat ci laaya ji, ca laaya ji rek suratul Hadiid, jàngale ni moom dafa gërëm ñi nga xam ne dañoo sos bidaa ci jaamu suñu borom azza wa jalla. Suñu borom da leen a gërëm, kontaan ci ñoom, bég ci ñoom, daf leen a gërëm. Suñu borom azza wa jalla daf leen a gërëm ndax ñoom dañoo sos bidaa ba pare fay leen ci tiyaaba. Loolu nga ndeket yow suñu borom azza wa jalla dana fay tiyaaba nit ko sos bidaa, waaye dana ŋàññi nit ki nga xam ne daa sos bidaa pare bàyyiwaat ko. Mooy laayay wa ja'alna fi qulubi alladina tabacuuhu rafatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtadacuuha. Laaya jooju bu ngeen delloo ci tafsiru Tabari ak al Alusi ca Ruuxul Maani ak at-Tahrir wa Tanwir Muhammad Tahir ibn Ashur ak tafsiru al-imam al-Qurtubi ak tafsiru al-imam ar-Razi, da ngeen ca fekk liy firndeel ne nekkate yoo laaya ji nekk la muy firndeel, la muy wax rek mooy ne nekkate yoo laaya ji la muy wax rek mooy suñu borom mi azza wa jalla ak alimam ba ci alimam Ibnul Qayyim ci Zaadul Maad bi muy fir laaya ji ne laaya ji fir soññ la buy soññi nit ki ba sosee ak qurba ak jaam borom bi azza wa jalla na ci sax. Ibnul Qayyim rahimahullah azza wa jalla wax na loolu ci Zaadul Maad fi hadyi xayr al ibaad. Déedéet, afwan, Madaariju Saalikin la bëgg a wax, Madaariju Saalikin ci sharx kitaabul qurba, ci bi muy sharx benn bunt ci bunt ya. Kon laaya ji loolu lay tekki. Boo ko defee nag borom xam-xam yi nga xam ne ñoom dañoo ñëw te seen wax ji boo xoolee du ma wax ne loolu lañ wax, maanaam boo xoolee ci zaahir ji day mel ni dañoo wax lu wuuteeg lii ma doon wax. Bariwuñ nag, ndax lii al jumhur ñi ëpp ci ñoom lii ma wax loolu la ñuy wax. Ñooñ lañ bëgg a ñëw ci ñetteelu jotaay bi incha allahu azza wa jal leeral seeni wax, mooy al Iji, al Biqaa'i ak al Waaxidi ak Ibnu Kathir, Saadi ak Saadi. Waaye Saadi nag moom bokk ci mufassiri ahli sunna jamaa, moom ci mufassiru as-salafiyya, al-i'yaa salafiyya ci la bokk, moo tax moom duñ ko indi. Te fii daa nekk mufassiru ahli sunna jamaa képp lañ ci bëgg a indi. Boo ko defee nag beneen tomb it, saxaaba yi nan la ñu déggee woon laaya ji. Loolu mooy compose ñetteelu jotaay bu soobee suñu borom azza wa jal. Xam naa kon dañuy yem foofu, wa hada al-qadru kifaaya, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.